Mbokki internet yi, rawatina ñi nga xam ni ñooy ànd ak lii di programme Infos Rewmi, dal leen ak jàmm. Ñu dikk ak yéen ci seen rubrique bi ñu jagleel 18 safar. Tey ñu ciy waxtaane kilifa gu màgg ci yoonu mouridisme, ñu koy wax Cheikh Fallou Mbacké, te ñu gën koo xam ci Cheikh Mouhamadou Fadal Mbacké, nekk doom ci kii di Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasool ak waajuram bu tedd wa di wuyoo ci turu Soxna Awa Bousso, bokk ci famille bu mag di Mbusoobe. Kii di Cheikh Mouhamadou Fadal Mbacké mi ngi gane àdduna ci 27 ci weeru juin ci atum 1888 foofa ca Daaru Salaam. Mu mel ni moom ak magam ji nga xam ni mooy Mouhamadou Moustapha Mbacké, ñaari ay bés rekk lañu rawante ci gane ci àdduna, ndaxte kii di magam di Mouhamadou Moustapha Mbacké mi ngi gane àdduna ci 13 ci weeru juillet ci atum 1888. Ki nga xam ni mooy Mouhamadou Fadal Mbacké, moom ak magam jooju di Mouhamadou Moustapha Mbacké ñoo dalandoo baa ci seen nijaay ji nga xam ni moom la ñuy woowe Serigne Ndaam Abdourahman Lo. Mu jàngal leen li nga xam ni mooy alxuraan ba ñu mokkal ko. Gannaaw saga, ki nga xam ni mooy Maam Cerno Birahim Mbacké di rakk ci Cheikhul Khadim, nga xam ni ñoom la leen dénkoon bi muy dem ci tukki géej gi, si la jël ki nga xam ni mooy Mouhamadou Moustapha Mbacké ak rakkam ji di Cheikh Mouhamadou Fadal Mbacké, daal di leen jébbal seen beneen waajur woo xamante ni ngi tudd Maam Mor Jaara Mbacké. Maam Mor Jaara moomu lee moo leen jàngal lu jëm ci wàllu science, ci wàllu diine ak xam-xam ak lépp loo xamante ni ji mooy gën a rafetal seen dundini lislaam ak takku borom bi ci kaw suuf. Ci bi nga xamante ni ji dem na ba nekk mëgam jëmm, kii di Cheikh Mouhamadou Fadal Mbacké daan nag fas yéene yeggali yéene ak pas-pas bi nga xam ni waajuram bi amoon na ko te Yàlla dogalu ko, mooy dem foofu nga xam ni mooy Makkatal Mukarram. Li nu mel nag mooy ginnaaw ba nga xamante ni ji nekk na ay at yu bari ak sëñ bi ak magam ji foofa ca Mauritanie, bi ñu dellusee ci làqu sëñ bi ci atum 1928, maanaam benn at rek ginnaaw ba sëñ bi làqoo, si la ni nag day dem seeti ki nga xam ni mooy ziyaare ji yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Aju màkkam googu ay kéemtaan yu bari feeñ na fa, ndaxte kii di Mouhamadou Fadal Mbacké moo doon waxloo niiw ya nekk foofu ca Baqiya, ca foofu nga xam ne mooy Makkatal Mukarram, ba naar yéemu woon lool ci jëmmam ji, waaye tamit ci kiraama yi nga xam ni wane na ko fa. Kii di Mouhamadou Fadal Mbacké tamit ci gane dunaam dafa bokk luy màndargaal ci yéeg gi nga xam ni yonante bi sallallahu alayhi wa sallam yéegoon na ko wuyu ci borom bi, ànd ak àndoon ak malaayika yi nga xam ni mooy Jibril alayhi salaatu wassalaam. Ba tax na Kazu Rajab bokk na ci li gën a màndargaal ki nga xam ni mooy jëmm ju tedd ji di Mouhamadou Fadal Mbacké, nga xam ni taalibe murit yépp ak jullit yi dañ ko màggal at mu jot foofa ci dëkk bu sell ba di Touba Mbacké. Kii di Mouhamadou Fadal Mbacké daal di nekk nag xalifa ci 13 juillet 1945, ginnaaw ba magam ja Mouhamadou Moustapha Mbacké laqo wuy ju borom ba ak waajuram bu tedd ba Cheikhul Khadim. Cheikh Mouhamadou Fadal Mbacké bokk na ci li mu liggéeyal yoonu mouridisme mooy yeggali jumaa ji, leeral dëkk bi, waaye tamit daal di soppiwaat jikko yi ak doxalin ci li nga xam ni mooy jëm ci liggéeyal ku tedd ki di waajuram ba Cheikhul Khadim. Muy dem ba Yàlla def ci atum 1963, tombé woon ak juróom-ñaari fan ci weeru juin, si la daal di nag daloo, maanaam inauguré lii di jumaa ju mag ji di jumaay Touba Mbacké. Moo tax ki nga xam ni mooy Cheikh Mouhamadou Fadal Mbacké nekkoon na koo xamante ni ji ku bari woon ay kéemtaan la, ba ñu ko doon faral di wooye boroom na am mu am, boroom du am mu am, ndaxte Yàlla moo ko mayoon nekk ay kiraama yu mag a mag. Kii di Cheikh Mouhamadou Fadal Mbacké ci wàllu diine ak ci wàllu politique boor bu ne la mane woon. Ba tax na ci lu jëm ci ñi fi nekkoon kilifa yi ngànkoon nguur gi, ku ci mel ni Léopold Sédar Senghor, xaritoo woon nañu, seqoon nañu diggante bu rafet a rafet, ba tax na ñoom ñaar am na lu bari loo xamante ni ji am nañ ko comme ay jaar-jaar. Ba am ñuy wax ni kii di Léopold Sédar Senghor ba muy xëccoo ngir nekk ci boppu réew mi, kii di Cheikh Fadal Mbacké.
Gannaaw Yàlla moo ko fal. Kon kii di Cheikh Mouhamadou Fadal Mbacké nag daal di génn àdduna ci 6 fan ci weeru ut ci atum 1968 foofa ca Touba Mbacké. Gannaaw saga kii di rakk ci moom di Cheikh Abdou Lahad Mbacké daal di koy wuutu ci fi nga xam ni mooy xilaafa gi, wéyal liggéey bi. Kon mbokk yi, Cheikh Abdou Lahad Mbacké moomu ci suñu beneen numéro moom it dinañ dellu si ci ay jaar-jaaram ak li mu liggéey yoonu murit, waaye rawatina li nga xam ni moom la wàccoo woon ak seen waajuru tedd wa di Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Kon mbokk yi nga xam ni ñooy seetaan Infos Rewmi, li leen leen andiloon tey ci seen yóbbalu 18 safar, di leen jox dig daje suba ci beneen numéro